Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, te man maa gën ci sama njaboot. Yéen sama mbokku góor yi, nañu góorgóorlu bu baax a baax ci ni ñu yore soxna yi. Nañ leen yërëm, nañ leen suturaal, te xam ne jigéen matul. Xadis ba nee na jigéen dafa dëng, soo ko bëggee jubbanti danga koy damm. Kon jigéen ñi war nañ leen yor yor bu rafet, suturaal leen, xam ne jigéen ñi ñooy yaay, ñooy suñuy rakk, ñooy suñuy mag. Yow sama mbokku góor, ngal la sa jigéen bi nga yor, nanga ko muñal, nanga ko suturaal, te xam ne Yàlla dafa teral jigéen, Yàlla dafa jël jigéen teg ko fu kawe, ba jël aw saar ci Alquran tudde ko jigéen ñi. Yow sama mbokku góor, ngal la soxna si la Yàlla dénk, góorgóorlu ci loo man, góorgóorlu ci loo man. Jot naa benn message, ndaw si borom këram daf ko envoyé message ne ko bàyyi naa la, sama diggante ak yow na jeex, bëggatuma la. Mbokk yi, est-ce que góor war naa yëkkati nekk ak jigéen ba mu neex ko mu yëkkati kàddu yi di ko envoyé? Yow demoo si ay waajuram, lu dul envoyé ko message rek wax ko kàddu yi, mu nekk lu metti ci xol. Jigéen ñi ñoo ngi souffrir, góor ñi ngir Yàlla yërëm leen jigéen ñi, yor leen, yërëm leen jigéen ñi, yor leen. Xanaa nekkul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen roy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rafetoon na muy nekk ak soxnaam. Mbokk yi, jigéen am na ñoo xam ne yuuxu lañ ci xam, saaga, dóor, te pourtant yonent bi musul dóor soxnaam. Yonent bi daawul yuuxu ay soxnaam, yonent bi daraan dal ak waa këram. Yéen ñi nga xamante ni ngeen roy.